All right. Once again, we are back here at the Yamoussoukro. Yesterday was the game between Gambia versus Senegal. Unfortunately, Gambia lost 3 goals to 0 in the hands of the defending champions, who happen to be Senegal. But all said and done, Gambia have definitely, you know, played a very good game against the mighty Senegal. We draw, sorry, we lose. We now focus on our upcoming games against Guinea Conakry and also against Cameroon. All right, you following Gambia Sport News. We also thank our sponsors. That's Ama Pink, Ama Money. We also thank everyone who usually follow this program back home, also those in the diaspora. We are back here again with Bash Samba. Any minute from now, we'll be having our colleagues, also has to be Habib Fall online. All right, jërëjëf. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu gërëmaat leen bu baax a baax, di leen nuyuwaat si beneen jamono. Dooroon nañ bi nag, ñu ngi ko dooroon foofu si biir di Sénégal, man ak kii di Ama Bac. Amoon na waxtaan bu nga xam ne waxtaanoon nañ ko foofu si biir di Dakar, Sénégal. Tey nag ñu ngi nii fii si biir lii di Yamoussoukro pour rek waxtaanee match bi nga xam ne rek moo war a xew diggante Gambie, moo xewoon diggante Gambia ak di Sénégal. Naam ne sax gis nañ ne team bi luus na 3 bal ama si dara, waaye nag ne ñu ngi focus ahead of match yi ñëw, mooy against ñii di Guinée Conakry ak ñii di ama Ivory Coast. Ñu gërëm bu baax a baax rek ñu nga xam ne yàgg nañoo dooleel, di ñu sponsor, di ñu dimbale, mooy ñii di ama Pink Money. Ñu gërëm leen bu baax a baax si taxawaay bi. Astuma seen ama CEO bi, kii di ama Eliman, ñu nuyu ko bu baax a baax a baax. Ñu nuyu tamit rek back of team bi, ñu nga xam ne ñu ngi baax di ñu jàppale bu baax si bi. Nuyu tamit rek ñu di Star TV, fi nga xam ne foofu la ñuy liggéeyee. Tey nag dinañ waxtaan ak kii di ama Habib Fall, mu nga xam ne any minute from now dina join di programme bi. Bac Samba moom mu ngi fii. Lu ñuy def rek mooy dinañ bàyyi kii di Bac mu nuyu, su boobaa rek ñu waxtaan game bu nga xam ne rek moo xewoon démb diggante Gambia ak Sénégal. Bac.
Alhamdulillah, alhamdulillah. It's another beautiful day. Teg naa ne géej na maa am live since bu nekkee biir Dakar, biir Maris, bala ñoo jël suñu flight pour ñëw biir Abidjan. Yeah, it's
Après ñuy follow rek, su fekkee voice baa ngi baax rek, ngeen wax ñu voice bi is okay, ah.
Yeah, di jaajëfal ñëpp. Yeah, di wax ne ñoo fi del si waat. Nañu dégloo xel, bu ñu dégloo xol, xam ne suñ xalaat rek lañu joxe. Doone démba nekk na loo xamante ne lu métti la biir Gambie ak biir fii Yamoussoukro. Waaye football la, kenn du dem si xare pour uti ji défaite. Waaye dafa am lu dee waral défaite, dafa am ay teexa teexa yu ko dee waral. So teexa teexa yooyu noonu nag, ñun suñ own gis-gis, suñ own perspective la ñoo waxee ci teexa teexa yooyu noonu. Waaye mbay loolu warul ne ku nekk am na different perspective towards lu xew démba, because am na ñu ko seetaan live, am na ñu ko seetaan on TV. Ñun mi nekk fii nii biir Yamoussoukro, am na luñ gis loo xamante ne ñu nekk back home gisuñ ko. Am na ñu nekk back home lu gaay gis, ñun mi nekk fii biir Yamoussoukro gisuñ ko. Because amoon na moment yoo xam ne dem na ba nga xam ne CAF dañ demoon offline. Xam nga, no broadcasting nekkoon di take place, only ñu nekkoon di dem live ci stadium bi. Then from nit ñi foofu la ngay mën a la am.
Well, man maa ngi ko doon def live, waaye xam nga amuloo right pour génne match bi, just screen bi laa génne def ko suma kanam bi, di leen jox luy xew comme commentary. De sort of commentary la rek, di leen wax fan la ball bi di jaar si wolof ak tamit si àlangale. Bac, balaa ñoo door nag, dinañ congratulate Sénégal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis nañ ambiance bi nga xam ne xew na diggante Gambie ak Sénégal. Lii yëpp pour neexaloon match bi la. Yaakaar naa ne match bi am na ambiance balaa match bi, wax dëgg fa Yàlla, waxtaan beeg, you know, kaf beeg, joke beeg, because mun naa remember ñun since Dakar ñu ngi am ambiance ak Sénégalais yi, bañ egga fii ci biir nii di ama Yamoussoukro, ñu ngi am kaf ak ñoom. Even si biir hôtel bi sax am nañ fi Sénégalais yu bëri ñu nga xam ne ñu ngi dal si hôtel bi nga xam ne foofu lañ dal, ñoo gaay ñu ngi waxtaan di fo di ree, te rek nañ ay kilifa lañ, suñ papa lañ, suñ nijaay lañ, wax dëgg Yàlla. Lu ñu njëkk a def rek mooy dinañ congratulate Xaadim Rasul, Xaadim Rasul dinañ ko congratulate bu baax a baax a baax a baax si biir bi nga xam ne Sénégal am nañ ko si kaw kii di Gambia. Xam nga nag kenn du dem xare ne dañ may win, waaye alhamdulillah, alhamdulillah, ba sant Yàlla rek, match bi dem na, jeex na si jàmm, Sénégal moo am ndam. Ñu ñaanal leen rek ndam bi jig leen bu baax a baax a baax. Ñoom it ñu ñaanal ñu, ñu mun a am ndam against ñi di Guinée Conakry. Su boobaa rek ñu mun a qualifier ñun ak Sénégal génn si groupe bi.
Ñu bàyyi la rek nga continue. Then bu boobaa rek ma pose la question si about noo jàngatee match bi.
Yeah, Mbay, comme noo ko waxee, man foog naa ne lu ma experience si game bii nii, game bu ma gën a experience is Gambia against another counterpart. Beneen dëkk moo nekk ak game yi Guinée bi neexoon na trop. Ñu ñëw gaay si yoon bi, overtakante bi si biir stadium bi. Xam nga, ak waaye bu Sénégal bi, to be honest, Mbay, it's another episode. Mbay, it's another episode. Bu Sénégal bi, it's something loo xamante ni, Mbay, ñun buñ eggee biir Sénégal si even si airport. Foofu la dooree.
Waaw, xam nga maa ngi soloon jaasi Gambia.
Jaasi Gambia. Foofu la dooree. Voilà, foofu la dooree, seen police bu nekk. Ma ne da ngaa ci romb yenn police ñu romb la, ñu ne ma ne dooral leen ñu Sénégal, dañ bëri wax. Waaye xam nga loolu yëpp pour cheer ñu up la, I know ne deep in their heart they were supporting Sénégal. Xam nga buñ demee biir Maris, buñ génnee dem uti ji réel, buñ demee si restaurant bi the same thing, buñ demee si moo nekk fu ñu jëndee cake, the same thing, ñu ngi tooñante ak yooyu ba am kenn sax ku la wax ne sax.
Moom ko
Waaw, may ko. Waaw.
Ok, ñu jégalu, ñu jégalu bu baax rek, internet bi la, ñu jégalu bu baax a baax a baax ci suñ coobare. Internet bi la, unfortunately rek fu ñu nekk right now, si hotel bu ñu nekk dañ am some difficulties ak seen wifi bi, waaye car masha Allah ñu ngi seen internet bi gaaw na, waaye da ngay gis rek ne internet bi da ngay gis ne léegi-léegi daf dee dem di ñëw, because dafa mel ni demand bi is too high, because lu fi nekk ak doomi adama, car masha Allah, te ñëpp ñu ngi use lii di Orange, loolu rek mooy problème. But den ñu dem rek si biir li di match bi, balaa waxtu bi dem wala dem balaa internet bi di bañ. But ñu gis match bi mu nekk match boo xam ne Gambians yëpp they were anticipating pour rek win against ñi di Sénégal. Ba naka nga jàngatee match bi balaa moo door, ak naka nga jàngatee gis ama 11 boo xam ne mu la coach Toms ama door ak ñi di ama Sénégal? Ñu gis tamit Sénégal, lu ñu def rek mooy ne ay xale lañ indi si match bi, because ku mel ni Idrissa Gana Gueye gisuñ ko, naam ne dafa amoon nit indi Cheikh Kouyaté, ñooñu doo doon mun a wax Sénégal te gisuloo ama ñooñu, waaye ñu gis ne coach bi indiwul, indi ndaw yi ñoo xeex ak lii national team Gambia.
Yeah, Mbay, game bi dëgg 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 dëgg, game bi tactics moo doon game. Because looking at what Senegal played, they played back three. And in that back three, their midfield was solid. And they dominated the game because of about the highest rated player in the midfield was that Lamine Camara scored two goals. One of the highest rated player of 9.1. Then from there, after nga am seen ku score that second goal.
Yeah, Mooy Pape Gueye.
Ku score first goal. Pape Gueye. Moom moo am eight point something. So da nga gis ne ñoom ñaar, they scored the highest score line, highest rating on the pitch. Loolu moo wone dara solidness in the midfield. Man, to be honest, at the end of the game, I was saying this, right now, bépp African buy play in a central midfield position, Lamine Camara moo la tax a football.
Waaw, am na ñuy laaj sax ndax jamono Am na ñuy laaj jamono bi ndax Lamine Camara nekkul player bu nga xam ne moo gën a xarañ jamono bi biir Sénégal.
That's my own perspective. He's a joy to watch, man. He's a joy to watch, without a doubt.
To be honest, suma last goal.
Yeah, Mbay. But like his runs, even by su score on sax, he should be the man of the match. Mbay, first.
Up to Ok, Bac, ñu continuer ni lañ ko defee nag. Léegi-léegi mu dem ñëwaat, waaye dinañ ko saafara léegi, incha Allah. Dinañ xool yeneen option bi, because fan ñaari line fi nekk xaat ne the other line is very good. Dafa mel ni ñëpp orange lañ jëli, waaye incha Allah dinañ dem xoolaat the other line.
Yeah, by looking at that, man ma believe like tactics moo win game bi. Tactics win game bi and the confidence. Tactics and confidence wins the game. Because by soo ko bàyyee like Senegalese players were more confident than most of our players. Because looking at from the amount of numbers of balls in your hand, cheap fouls you make. That's Gambian players.
Mooy Gambian players, especially in the midfield.
That's In the midfield, yeah. That shows the Senegalese were more confident than our players. Waaye man dama believe ne soo gisee loolu noonu mu xew, it's because ne like ñun dañ tëj field bi buñ doon play. Dañ tëj field bi in a sense ne like, okay, suñ forward players yi duñ dee match Senegalese yi at the edge of the 18 yard box. Dafa mel ni ñu suñ striker dafay ñëw pin guys in number 6. You have their three centre backs being free. Dañoo indi tennis bi. Suñ indee tennis bi, da ngaa dina sit deep. If you sit deep, you allow your opponent to have more numbers in your half.
Because Soo bàyyi xel suñu attaque, su gars yi attaque, it's either Krépin Diatta dafa ñëw éeg o beneen player bu nekk si half back bi dina éeg. So da ngaa gis ne
Sadio Mané dafa duga.
Diallo.
Ismaila Sarr dafa duga.
Léegi Diallo ak Koulibaly ñoom ñooy des ñaar, dafa am ñaari defense line bi nga xam ne ñoom ñooy xaar di rest dañ di seen half back yi yëpp a di attaque andoo.
Yeah, because mu nga woon ne comme, okay, like if you want to dominate a game and soo bëggee am more chances of winning in the game, da nga war a am more players into your opponent half. Soo ko bàyyee lu bàyyee like Sénégal, dañ am more players into our halves than in their own half. Because ñun nekkuñ di match gaay seen biir half. So da nga gis ne with that gars dañoo ñëw ball. Ñun, even if we win the ball, duñ mun a play. The reason why duñ mun a play is because of like soo amee more opponent in your half, doo dee óolu, du ma óolu pour pass la ball because mun ngaa lose ball very cheap. All that lu ñoo target mooy it's the number 9. Dañ ko jamal ball and ball yu ñu jamal Ali Sow yëpp, it's 3v1, it's 3v1. Ba pare like da nga koo bàyyi onto the tactics that we play. Ball bi su dee ba romba Ali, then mu dem to Koulibaly, Ali daf day taxaw.
It's either Koulibaly jël ko wala
Mendy jël ko, waaye Ali duy fight ba ball bi jeex, comme ba nga ne Burkina bi téye na ball.
All right.
Ñu continuer, Bac, ñu bàyyi la nga continuer. Ñëwaat nañ, dem ñu jël kii di Habib Fall. Guess ne this one we have to remove it. Right. Habib, okay, add on stage. Okay.
Boy, ya ngeen def waay.
All right. Waaw, Habib, ñu ngi laa dégg.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def foofu waay.
Waaye sant rek.
Naka Ivory Coast ba Bac mu ngeen déew bu baax.
Xam nga Cissé Kunda la te gars yi Cissé Kunda yi coob rek gisuloo.
Dama ko xam, dafa mun a ndéew.
Jeexal na jinja bi ak gis yëpp, jeexal na ko.
Wax ko ne lum ndéewo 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 du mel ni à Bologna mukk.
I tell you, Mr Fall.
Yes,
ñu bàyyi la rek, ñu bàyyi ñu waxtaanee match bi démba. Seetaan nga ko, Gambia play nañ a very good game against Sénégal, waaye unfortunately Sénégal ñoo mujjee win 3 goals to ama 0. Noo jàngatee match bi ak lan nga si jàngatee ak lan ngay foog loolu moo war a def improvement pour against ama Cameroon, sorry, against ñi di Guinea Conakry on Friday?
Waaw Mbay, maa ngi nuyu everybody. Match bi daf maa remind suñu match Gambia under 20 bu ñu demee play ak Sénégal in Sénégal, in Thiès. Loolu la maa remind bu ñu demee play, ñu lose 5 goals to 1 against Sénégal. Bu game bi jeexee, I remember dama koloon Matar Mbodj. Ma ne ko we lose 5-1, waaye nekkul ne gars yi dañ ñu mun. Referee bi was really bad, moo tax ñu lose. So démba maa ngi démba bi lu ma jox mooy, despite the fact ne we lose by 3 goals to nil, soo xoolee the bigger picture of the match, nekkul ne dañu humiliate or dañu over dominate. Non, demeewut noonu.
Ok.
Match bi dafa yaaxu suñu loxo because in football, 1-0, you are in the game. Even sa at 2-0, you are in the game. But dañ dem ba around half time, ñu am a very unfortunate incident, ñu am a red card. So sooy play a team like Sénégal, nekk team bu mag, nekk di African champions, xam nga, nga dem am red card, yow sa game plan dafa yaaxu.
Ok.
Suñ game plan yëpp dafa yaaxu buñ jëlee that red card, Mbay.
Ok.
So for that being the case, I'm not trying to jël ay excuses, but to be honest, that red card dafa played a huge part see the final score of the game, because man gëm naa ne with 11-11 amoon nañ chance to equalize or even win or even at least minimum to have a draw. Man loolu mooy suma gëm-gëm. Waaye red card bi daf ñu wàññi ba pare. Player bu ñu jox red card mooy koo xam ne moom mooy di powerhouse in the midfield in terms of comme charge. Ibu Adams dafa mën a xeex, dafa mën a charge. So it was a big blow for the team. You understand? So unfortunately, second half, Senegal, they will have more space. So what they did was they hold the ball and they allow the boys to run because the guy moo def the final pass. So there was a big space in the middle of the park. Moo tax ñu mun ñoo score.
Musa, yeah, one minute, one minute, one minute. Yeah, man, looking at that, man, dama believe on there. Like, okay, we were a man down, and that man down comes from the midfield. Yeah, looking at that, man, dama feel on ne su nekkoon ne xam nga, like playing at least 4-3-2, We needed to have three midfielders on the pitch than two midfielders, because that 4-4-1 did not favor us, because I the Senegal were operating more onto the midfield than the wide. So man, lu ma feeloon mooy waa when we have Musa Barrow mu ñëw si digg field bi, then ñu play two. Xam nga, understand, if we play Yankuba Minteh and Ali Sowe nii, it will be different, because playing like this, like if Senegal are operating from their right hand side, Yankuba Minteh mooy daw dem press comme ne ci striking point bi, Ali Sowe mooy move to the flank, then Musa dafa balance ak benn midfielder balance. Dañoo am foofu noonu three players. Even when the ball goes to the left side of the Senegal and the right side of the Gambia, Yankuba Minteh dafa génn, Musa dafa génn, then dañoo am benn midfielder, dañoo am benn half. Dafa mel ne dañoo am four fii nii, dañoo am four fii nii. Su ñëwee pour operate in the midfield, we will match them. Gars dañoo am three, dañoo am three. So da nga gis ne it will be something loo xam ne dafa difficult pour gars yi lii naka la sax penetrate you so much. Waaye playing that 4-4-1 creates a huge gap, because da nga gis ne Lamin Camara was moving everywhere on the pitch, and he is the most creative player on the
Waaw, xam nga man sax, man baj basically d'accord ma Musa Barrow muy play si aile bi. Man, that was even before match bi start, because man dama gëm ne Musa will be more useful as a number 10. And soo bàyyi xel démba Musa naka la impacté game bi yëpp mooy time bu mu nekkee infield, bu mu nekkee si biir la gën a impact game bi, because man dama feel ne loolu mooy his biggest potential. Man faw ma ne Musa Barrow is an out and out winger. I don't think so, because I prefer to see him around that area, because su fa nekkee, I think Musa can give us something better. Tànka yi neex na, mun naa kick, mun naa pass. So I was thinking ne we would have gone for a out and out strike winger like Aliou Fadera or Bambalay, and then nga am Musa infield. Man Musa foofu la. Musa su play Gambia infield mbaj, I believe ne dina score or dina kick, goal bi génnee ñu score. Waaye kon ka loolu yëpp passé na. Kon ka loolu yëpp passé na. Kon ka boobu passé na, game bi lose nañ game bi. We all know why we lost. I think ñëpp xam nañ ko. Ibrahima Dabo was ready for such a match, because ñun, Ibrahima Dabo is a Gambian like any other Gambian. Ñun, we support anybody in the team, we are behind you. But ñun tamit dañ dee follow all the players and their progress. Each player xam nañ ndax yaa ngi play sa club, ndax play wuloo. So ñun xam nañ what's happening. Loolu Tom duñu ko wax. Am nañ bët, am nañ noppa, and ñu ngay gis and ñu ngay read. I don't think Ibrahima Dabo was ready for a game of this magnitude. No, physically parewut ba pare, amut the amount of mileage si teamam ba mu tax mu war a start a game against Senegal, whilst you have other players yoo xam ne they are more ready in terms of physical fitness. So foofu I think we got it wrong from there. But like I said, football ak noonu la, il faut nga def something wrong pour ñu mun a wax lan moo xew. So nekkut like it's a blame game, but il faut ñu diagnose what went wrong, and what went wrong bokk na si loolu. But the turning point of the entire match was the red card. Bu ñu amee red card moom, that was the turning point. Even with Ibrahima Dabo in the team, we were still 1-0 down. Amoon nañ chance to equalize and even to win. Waaye comme que boobu passé na, now we're talking about Guinea. I think we have to put the focus now on Guinea.
All right, Mr. Fall, yeah, comme noo ko waxee rek, we have to focus on Guinea. Congrats bu baax a baax rek ñi di ama Sénégal. Comme ma ko waxoon rek, Hadim Rasoul mu ngi just join in the programme. Hadim, congrats nañ la bu baax a baax sa gannaaw. It was a nice game, Sénégal won. Nekkutoon nag lu xam ne c'est surprising. Waaw.
Waxal Hadim ne
Waaw.
Moom sun raka la, waaye num ñoo provoqué dafa bari de. Waxo ne gis naa ko de.
Waaye bugguma dugg foofu. Wax ko ne non, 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 waxal Xaadim ne gis naa ko, wax ko ne na def nanka, gars yi win nañ ñu. Nit ki soo ko dóoree ba mu daanu si suuf, doo dee egg si ko am. Wax ko loolu. Doy na.
Mu ngi ree.
Non, Hadim.
Non, doy na.
Dugal sax, dama ko war a dugal ci programme bi sax. Hadim, naka la ñu dugal la ci programme bi?
Non, wax ko, wax ko ne.
Bindal wii rek.
Na ñëw.
Dina la seen link bi.
Ah non, Mbay, ñun ay sportman lañ. Sénégal suñu winee, it's no shame, football la.
Yeah, absolutely.
Football la. Ñun ay sportsman lañ. Man démb I was feeling sad, waaye after dama lifi rek naan suma tii, xam nga, I move on. It's football. Waaye waxal Xaadim ne.
Habib, sana li ma la seen ko kay waay, seen ko Hadim Rasoul, ah, mu ne dina join in the next 5 minutes. Waaw, dina join in the next 5 minutes. Ñu analyse match bi après, you know, the preparation ahead of Gambia versus ama Guinea is another crucial game. Gis nañ Guinea démba lose nañ, sorry, dañ draw 1-1 against ñi di ama Guinea Conakry, against Cameroon with a man down. But a very important game. Te soo bàyyi xel, Guinea ñu ëppa fans fii si biir lii di ama Yamoussoukro.
Yeah, gaa ñu fi ëppa into our group.
Stade bi dafa fees.
Stade dafa fees tep. Yeah, Mbay, gis nañ loolu because da nga gis ne ñun suñ game bi sax fekk na gars ci biir stade. Mbay, xam nga groupe bi lan moo fi nekk? Gambia dañ pareel Sénégal, Guinée pareel Gambia, Cameroon pareel Sénégal, Sénégal pareel Guinée. So groupe bi dañ parelante. So groupe bi dafa métti. Démb ma ngi doon seetaan après they were justifying ne comme Gambia, what happens on the preparation. Xam nga, we shouldn't, comme ñoom, they should not expect, they are not expecting much from the Gambia like the past AFCON, because what we went through. Because lu ngay wax tam dëgg la, you know, all that they say is everything starts from the brain. Like, you can bring it from the players onto their own perspective. Waaye ñun, we know ne comme loolu is in the past. Loolu distract ñu and yóbbu ñu foo xamante ne dañoo découragé. Xam nga, like, Démba, Mbay, Démba stade bi beneen anam la mel démba.
Absolutely.
Démba teg naa ne CAF witness leen a game of ambience.
Ay sabar yu Sabar yu musa gis la.
Witness leen, waaw. Waaw, sakatuma gars yi bu ñu yeggee, bu ñu ñëwee ci kaw VIP section bi ci kaw.
Waaw, yéegal nañ fa.
Waaw, bu gaa demee yéegal dóor ñaari dóor, stade bi mel ni lu bugg a xar. Ma ne waaw, tey la, tey si bés yi la nekk. Waaye Mbay, métti na trop, métti na trop. Man tamit, xam nga, maa ngi gis so many status ñoo xam ne ay jigéen yu bari ñu ngi jooy. Xam nga, Mbay, game bi nekk na game boo xamante ni comme, ok, ñun, xam nga, comme dañ defante ba affaire si ñëw egga to this moment, métti na.
Suma doom bi dafa doon school. Mu ko ma ne ñaata ngeen demee? Ma ne ko ñaata lañ demee? Mu ne ma yéen ñaata lañ leen dóor? Ma ne ko ñaata lañ ñu dóor? Ma ne ko three lañ ñu dóor. So xanaa yow nag fii bokkuloo si affaire yi.
Mbay, Moussa, métti na trop.
Waaye xam nga, comme Sénégal win Gambia, loolu si football lu normal la, waaye dafa nekk derby la, ak te gars yi ñun ba léegi mënuñoo fexe ba am lu ñu bëgg si ñoom. So we have been waiting for this moment to come. So in all honesty, it hurts, right? It hurts, man. I won't lie to you.
Habib, dama toog naa ko, Tom wax na ko démb, mu ne moom nu mu mooy Tom démb duñ ko laajee ci press conference bi lan moo tax nga génn attaque Sénégal. Mu ne almost 50 years Gambia winu Sénégal, démb la bëggoon a yàq that record. So moo tax mu génn seen kaw tonga leen.
Mbay, so play a match nga lose, even the fans dañ dee understand. If you go there and sit, play wuloo démb, at least you see a glimpse of what we can do. Démb we see Musa Barrow boo xam ne, when was the last time ñu gis Musa Barrow mu free di play? We want to see that. We want to see our players express how good they are at the top level. But di ñëw di play ay nine defenders, loolu xel nangu ko. Moo tax even soo xoolee Facebook, ñëpp ñi ngi wax ne, you know, yeah, I think the boys did well. Most people are saying that. But su ñëwoon tey against Sénégal, teg nine defenders and we still lose it, loolu si man, I don't think it's good.
Waaw, Habib Mbaye, yéen a ngi may dégg? Bac.
Waaw.
Naka mu bàyyi leen si jàmm waa Yamoussoukro. Habib.
Alhamdulillah.
Habib, Habib, barki démb ci live Instagram bi waxoon naa la soo ibbee game bi am su amee space Sénégal dina la dóor more than two.
Non, waaye sa loolu mun naa see d'accord waaye I would have loved to see game bi mu jeex ak 11-11, then dinaa xam ne li nga ma waxoon, because football.
Bu su jeexee woon loolu ak loolu sax, xoolal problème leen am mooy suñ kaw bi maanaam doxul, waaye Ismaila Sarr.
Loolu laa wax nii.
Ismail, yow xam nga balaa red card bi waroon naa la dóor three not balaa red card bi. Seetaan nga game bi yëpp?
Non, am na time boo xam ne ñun dañ lose signal.
Voilà, signal bu balaa red card bi la, red card bi ñu ngi ko jël 45 plus xaw ma 8 minutes additional time. Mënoon naa la dóor three three balaa red card bi. Maanaam yow sa digga bi ñoo parewul si boppam pour game boobu déba. Sa ñaar ñooñu, Mané ak keneen ki nu mu tudd Daabo, parewul, seen tànk yi dara nekk dara dara dara. Xoolal first goal bi, Lamine Camara fu mu passé ba continuer ba damaat, seen gars yi di ko seetaan.
Daabo la boobu.
Voilà, ñaar ba Krépin di ko jox bool bi muy seetaan ba pare. Beneen bi, xoolal second goal bi, Koulibaly fu mu jaarale bool bi, ñoom ñaar ñu taxaw, Koulibaly passe bool bi seen diggante, Ismaila dafa toon la jox saa mu dugg ci biir.
Waaw, xam nga Xaadim, xam nga loolu lu ko waral?
Waaw.
Mooy soo bàyyee ñoo xam ne ñoo am ñoo pare. Xam nga tey soo amoon ku mel ni Sékou Touré, mu ngi am doole, mu ngi taxaw ah.
Mu ñëw xeex ak ñoom Pape Gueye ci boppam.
Exactly, ma ne even suñu boy bi.
Ba pare beneen affaire am na, seen waajo James Gomez nekkul ci dara, nekkul ci dara. First goal bi yéen a ngi bileen ko le, waaye Ibrahima Omar Colley expérience bu mu am moom it di mbokk asaaloo ci ginnaaw te gisul loolu tamit war ngeen ko kaas. Yaa ngi mbokk ci ginnaaw gisuloo.
Non, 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 Xaadim.
Non, na jël bal bi, na ko wuy ma, na génnee bal bi mu dem koona, na ko na mbokk mu génn. Yaa ngi mbokk ci ginnaaw, xamuloo lu nekk ci ginnaaw, amuloo information.
Non, xam nga foofu noonu bool bi dafa kowe.
Non, ka moom njool la, mais génneel bool mu dem koona, ñu commencé waat.
Non, waaye
mbokk ci ginnaaw, amuloo information ci ginnaaw, amuloo fa dara.
Kon Xaadim, Xaadim, imaginal bool boobu noonu kenn taxawul si surface bi, amul benn player ga Pape Gueye, kenn, Pape Gueye moom kenn kese moo fa nekk, kenn maaw ko.
Loolu laa lay wax nii, gars yi bu ñu defee maanaam erreur si kaw moom, mu am expérience, am ay more than 200 games si top level, warta jékki-jékki di mbëkka te muy mbëkka te amut information si gannaaw. Wala su fekkoon dafa gesto xool gisut fa Sadio mu mbëkka garaawul, waaye xoolut gestoowul, doo jël bal bi nga jéene ko koona safety nga ñu commencé waat.
Non, waa léegi su Omar defee loolu, suñ gars yi nuñ taxawee baaxut.
Waaw.
Nuñ taxawee.
Tey nag maa ngi xoolaat Pape Gueye fan la taxaw ak Lamine Camara bu mu ko ak Pape Gueye fu mu jugee. Tey nag xoolaat naa dafa sori.
Dafa sori.
Nii la def nii.
Dafa sori.
Nii.
Kenn nekku fa.
Habib daal, xam lu ma la bëgg a xamal foofu mooy daal seen mooy li nga wax la, ku amul playing time bul ko play it. Xoolal Gana Gueye, buñ ko laajee conférence keroog daf ne Gana ñëw na waaye nekkul 100%, moo tax play wut. Nampalys noonu, Pape Matar Sarr, Sabali noonu, Kenn fitut.
Mooy yoon. Loolu mooy yoon.
Ñoom ñëpp la teg ci bench bi, te ay play yu mag leen.
Yeah, Hadim, doguma la, am na kenn ku nga xam ne moom si nee na lu mu lu correct la. Mu ne first goal bu Sénégal play, bu Sénégal dugal, mu ne suñ three defenders yëpp ñu ngi toog si benn place. Kenn comme noo ko waxee rek, ñoom yëpp ñu ngi taxaw benn place.
Non, yéen ba pare bàyyi leen xel dara. Guinée bii nii lu mu indi démb dafa dëgër de. Guinée lu diis la indi démb, lu diis.
Non, lu Guinée baax nañ comme que ñoo am red card ba pare ñu mun a fight ak Cameroon 90 minutes. Loolu moom jàmbaar la.
Te Naby Keita nekkul fa, Guirassy nekkul fa. Guinée lu dëgër, lu rafet la play dem.
Ah, waaye ñun mentalement Sénégal lu moo def ñun. Non, Guinée moom non, ñu ngi baax.
Non, xam nga erreur bi ngeen di def mooy den overhype seen play. Daf leen ndànk bu baax.
Adim.
African Cup.
Adim.
Waaw.
Adim, man lu ma wax, yow da nga ma dee suivre. Man ragalu maa wax digga. Man wax naa ne man soo any player boo xam ne nekkul di play, loolu yàgg naa ko wax. Man loolu laa gëm. Coach bi moo def lu ko neex. Yaa ma understand? Man mënuma pick ñoo xam ne amuñ team. Du ma ko def, du ma ko def. Loolu mooy dëgga. Lu xew nii yëpp Lu xew ni yëpp mooy ñoo xam ne amuñ. Yow right now yaa ngi oo Youssoufa Bob ak Souleymane Mar ba pare play wuñ the biggest match in our history. What's the point? What's the point? What's the point nga indi Souleymane Mar ak Jakuwa te duñ play, nga bàyyi Sékou Touré, Jasper Touré, Jasper Cissé ak Seydou Kane, ñoo xam ne ñu ngay play every week, ñu ngay play.
Abi.
Hey.
Absolutely.
Waaw Mbay, tournament yii nii, tournament yii nii, soo xoolee ñoom Mozambique, soo xoolee Mozambique, nga xool Equatorial Guinea, they have players playing in the fifth divisions in Spain, waaye di fact ne am nañ team ñu ngay play, they are ready to play. Yow mënuloo pick 27 man squad, nga pick ñoo xam ne mun nañ football waaye nekkuñ in good shape to play. Why do you do that? Te yaa ngi bàyyi suñ players yi outside ñoo xam ne they could have helped. So soo indee Mar ak Jakuwa te nekkuñ di play, Mbay, loolu is minus, loolu is minus. Te loolu it has to be said. Loolu fekk ñu wax ko, loolu moom fekk ñu wax ko, fekk ñu wax ko de, fekk ñu wax ko, because tey soo fa amoon Sew Touré, boy, Mbay, boy, that guy is physically ready. Te soo xoolee Mozambique nuñ play against Egypt, mooy joxe ba mu jeex, joxe ba mu jeex. Ah, ma diggante boy, Mbay, boy.
Waaw Habib, léegi lan nga foog ne yow sa gis-gis, lan nga foog ne loolu lañ war a approcher against ñi di Guinée Conakry, comme nu ko say waxee rek, mu ne with all the Guinée am nañ red card, waaye they were able to draw the game against ñi di ama Cameroon. Jamono bi lan nga foog ne moo war a nekk approach towards this game? Because right now I think Tom dina war a jàngee ne lu sa Sénégal through his midfield, because you know they were not ready. Because soo xoolee, because man soo ko sax man nekkuma coach, waaye man noonu ne Ibrahima Dabo parewut, ma Ibu Adams ama parewut, Alassane Mané parewul.
Non, Mané sax amul a bad game. Mané.
Doguma la, soo xoolee sax si boo am at the latter part of the game dañoo gis Musa Barrow daf doon wàcc sax si digga bi.
Xam nga Mbay, luy problème bi, Mbay, yow sax tey right now suñ la waxoon ne nga daw, Mbay, right now suñ la waxoon ne nga daw 5 kilometers, doo ko mun. Da ngaa sona. Football dafa utee nga football lifin la, dem ñëw la, it's a contact sport, dem ñëw. Moo tax normally suñu dee train dañuy bëgg gars yi def ak kilas short distance. Loolu mooy football. Soo ko amutee, Mbay, doo dee saap loo mun a mun football. If you are injured for a while, Mbay, yow gis nga Kevin De Bruyne sax bu mu ñëwee Man City, City dañ ko dee bañ pour mu ñëw ndanka ndanka, second half la moo ñëw because mënut a play full match yi. Di Maria ci World Cup bi, he was half fit, dañ ko dee use di ko ñamal muy play ay time ñu ko génne. Loolu mooy football. Ñoom these players ñoo wax ni man xam naa ne if Jakuwa was fit, Souleymane Mar was fit, Mbay, ñooñu suñ jàkkaarloo Sénégal sa xol mooy sedda.
Waaw Habib.
That's how good.
They are. Dina indi bac, waaye foog naa wax nga lu important. Lan la tax nga war a indi player ku mel ni kii di Solmar, ku mel ni kii di Youssoupha Bob, après yuusuloo leen, nga bàyyi player su nga xam ne Gambien ci were all yearning pour gis leen, ku mel ni kii di ama Sekou Touré, Veronable, muy play week in, week out, di xeex, am doole, am space bi. So foog naa ne tamit xëy na Tom will learn from it. Bac ma indi la si loolu balaa Habib di ñëw, comme Habib war na important nga indi players yoo xam ne.
Yeah, man Moussa Fall, man benn thing moo ma jaaxal mooy like bàyyi nga xel démb ñun suñu game bi, we played three midfield eight in the midfield. Ndax bàyyi nga xel loolu? Alassane Mané is a eight player, Ibu Adams is a eight player, ñi naka tudd sa Ibrahima Dabo is a eight player. So we play three midfield eight on the pitch. So those three eight midfield players, they're doing the same job of a eight player.
Amul ko distribute ball.
Amul kenn kuy read, amul kenn ku taxaw kuy read. Moussa Fall, soo gisee like Sénégal seen first game, loolu seen first goal, loolu la ñu di stop, because all those three were doing the role of a eight player. Ana six bu waroon a taxaw pour mun a read, pour anticiper, intercept.
Do the dirty job. We don't have a sick player on the pitch. So man dama believe ne loolu in midfield, it's a key factor. It's a key factor. What no don't explain about Musa playing in the midfield. Most like Musa best position is second strike. His best position is second strike. If you have a crucial game against Senegal and Ablie Jallow Jamano miss, I will play Musa Barrow playing 10. Because do you know why? It will minimize the midfielders, the confidence within the Senegalese midfield players. It will minimize their job, their clean job. Because of one thing more, they will be thinking of Musa. You have Ali Fadera, you have Bambalai. Let them place on the wing. And I will play two midfielders and play Musa plays 10. From there, because Musa can make those killer passes. Musa can so with the name. They know that he's the talisman of the Gambia. Because looking at Demba, he was the best player on the pitch. Musa got the confidence. Musa got the pace. Musa got the power and the speed and the agility. Musa got the IQ. Musa thinks in backward more than second. So that is having him in there.
But before you go, but before you go further, Jaba nga Musa pass bu mu pass Jamano against South Sudan.
Yeah.
You see that?
Chabana, yeah. I Could remember.
Thank you.
Maa ñëw, ñëpp dañ foog ne Assane Torres la moo pass. All the South Sudanese tëj Assane Torres. Man Musa nu mu passé moo kan imagine after game dama ko laajte, ma ne ko Musa, mu ne ma naam, ma ne ko be very honest with me. How do you make that pass? What was on your mind? Ma ne ko because looking at the game, ñun ñëpp dañ foog ne Assane nga doon dugalal through pass. How did you see Jamano and how do you pick Jamano? Mu ne ma this is football. You don't think in seconds, you think in seconds. Dafa war a gën a gaaw sa ay, dafa war a gën a gaaw sa level. Mu ne ma mu contrôler, he saw that ne they were moving towards Assane. Mu ne ma ne waaye Ablaye Jallow wasn't that much of 100% ready because even more he was thinking that the ball will be going to Assane. While his front make Musa to pass him the ball and he controls and scores. So that is the thing about Ablaye Jallow midfield. If you have Musa on midfield, it will be different.
Ba pare bay xam nga boo gisee play Musa as a number 10 dafa important ci team bi because moom su nekkee little bit deep mun naa pass 25, 30 yard pass, yaa ma dégg?
Yeah.
Other midfielders in the team, they like to play short, 1-2 connect, 1-2 connect. Moom mun naa play square passes either side of the pitch. He can do that. So moo tax ma feel ne advantage la in our team. So amee comme right now going into the Guinea game, ah, so I think ne Alassane Mane with Hamza.
He even scores, no, he even scores through midfield. Through midfield as well, because that diagonal run.
No, no, But in as much as Tom is the coach, we are all Gambians and we are watching our players. We know, in fact, sir, some of us, we know our players more than Tom because we watch them in Nawetan. Du tey. Du tey. We watch these players in Nawetan, some of them. So it's not like we are nga comme Tom dañ ko jéem a wax lu ma def, but it's simple, it's ABC. It's AB nga démba suñu amoon Aliou Fadera o Bamba Lai si benn pega bi, Musa play infield, I think we would have played better. We would have played better.
Waaw, man tamit most. If we have even Suleiman Mar to start on the game and even play 60 minutes, for me, it's far better.
Bay Tom xam na ne boy si parewuñ. He knows lu tax mu oo leen, moom moo ko xam. Boy si parewuñ. Ñun supportuñ player, man Gambia lay support. Te suma opinion always dama ko put across. Ñun we are supporting a national team, not a player. Man nekkuma fan boy player. I'm a fan of the Gambia. I support Gambia. Luy may Gambia ndam si lu even Musa Barrow su play lu baax ba dama ko wax. Yoo xam nga loolu. Man, I'm not here to say that no, I'm not doing that. But sooy wax si media nga bëgg a nit ñi jël la seriously, you will say it as it is.
Lii national team la, nekkul club football. The best players should play, the most informed players should play. I think overall the boys perform.
Absolutely.
Overall, gis naa a Gambian team buy play, knock the ball and create chances. I've seen that yesterday. So definitely the boys have played, but we could have done better in this game. Fine. Xam naa ne the turning point of the game was the red card, because 1-0, you are in the game. Second half, Gambia could have come and even score, because loolu is football. Waaye bu ñu amee red card rek, Mbay, la xam ne, oh my God, oh my God, fu mu nekk nii we are in serious problem because, you know, Ebou Adams going out.
Mr. Fall, ak leneen lu ñu fàtte mooy ama someone just ama wrote about Seydou Ka, koo xam ne mu ngi play, is a midfield player. So lu midfield player.
Seydou Kane, yes.
Dafa eight ne, you know, he's very hungry, he's powerful, am na height bi, you know, I think that, you know, these are things yu nga xam ne bit na kii di ko Tom. I think that those players nga xam ne amuñu woon playing time could have excused the national team, you know, because dama midfield bi dafa expose suñu national team.
Ay Seydou Kane.
Sénégal yi dañ la koy wañe ne seen midfield bi ñoo tax ngeen raté match bi.
Seydou Kane is one of those Gambian players koo xam ne du dee toog teamam bi. 90 la dee play, 90 minutes, di win ay man of the match award. Seydou Kane du toog, Mbay. He's a regular in the team. Every match dafa play, every game he plays. So, you know, Tom is the boss, but man ànduma Tom de. Ànduma Tom si di wéy ni mu pigee team bi, te waxoon naa ko, man ànduma Tom. I'm not saying it now, waxoon naa ko bu yàgga. Seydou Kane, Jasper Cissé, Sekou Touré, these players by merit, Mbay, by merit am nañ chance to be in the team. In all honesty, they have to be there. They have to be there. And Tom, lum set nii is not a good image for our national team, ne you don't have to be at your best to play. Loolu warta mën a am. Moom daf laa woon ne kum bugg a pick la moo pick. Xoolal, xoolal, xoolal
sun waaye everything will be back. Ñëwaat na. Habib.
Yes.
Ok, Habib na ñëw. Bac, Habib mu ne lu important about midfield. Mu nekk lu nga xam ne was exposed, mu ngi expose démba. You know, what next for Gambia? Lan la foog ne loolu la coach di indi? Ban kind of midfield la moo ñëw ak yéen? Xam naa ne, waaye I think we have to go back for it. Ah, Bac.
Yeah, Mbay, man du ma mun a justify into that.
Booy, yéen seen internet bi baaxul waay. Ah, poor Ivory Coast, poor Ivory Coast. Oh my God. Suma gaay amuñ internet bu baax. I don't know what's happening in Ivory Coast. Ah, leen mel ni Gambia, boy. Wherever you go, you have a very, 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 very weak signal. You know, guys, nekk nii we play in Guinea, you know, they are really a good team, very formidable, they are strong, they are fast. I think my guys are coming back.
Waaw, Habib, waaw, ñëwaat nañ. Because internet la, bu ñu blame la, internet bi la. Ma ne ko internet bi la rek, dafa mel ni Banjul la, Banjul.
Africa, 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 Africa pareeguñ.
Ok, Habib, lan nga foog ne loolu lañ war a ñëwee against Guinea? Lan nga foog loolu lañ war a ñëwee against Guinea? Because we all know ne suñu midfield bi moo am some little bit problem. Lan nga foog ne moo war a xew?
Well, we having two good players coming back. It's a plus. Jamano is coming back. Ibrahima Koli is coming back. I think loolu is a good, good, good addition to the team. Mbay. So am nañ option. I think the best way to The best way to play football, Mbye, in my opinion, is to try to keep the ball more. I think Gambia as a team should improve on that area. Mbye, xam naa ne the more ñu am possession rek, am nañ players yoo xam ne mun nañoo score or mun nañoo hurt the opponent. So I think with Jamano coming into the team back, Musa Barrow tends to play well with Jamano in the team because dañ dee connect really well, 1-2 1-2 yi. So I think Jamano ñëwam bi daf ñoo yokka lu bari in terms of holding the ball in tight spaces. Ba pare Jamano daf dee like pass si foo xam ne it's very uncomfortable for the opponent team. He pickpockets. So I think we just need to go forward. Go forward mooy, you know, Alasana Manneh. I think Hamza has to start regardless. Hamza has to start every game for Gambia. I don't think with this current team in camp, am nañ any player boo xam ne war naa mën a put Hamza on the bench. So I think Hamza has to play. So if Hamza is playing with Alasana Manneh, Musa Barrow, Jamano, Ebrima Colley, I think, Mbye, in my opinion, man, si man, Yankuba Minteh should be our super sub. Man, loolu laa gëm. I want to see Yankuba Minteh as the super sub, 55 minutes, 60 minutes, mu ñëw. Man, I want to see Yankuba 30, mu ñëw jox ma benn 35 minutes bu tar. Because su ma xoolee his playing time in his club, even sax su starté around 60, 65 minutes, dañ ko dee génne. So Yankuba hardly played 90 minutes, 90 minutes. So man, am nañ good players to start. I put Yankuba on the bench, 65 minutes, 65 minutes or 60 minutes, Yankuba ñëw. Because I think ne, in my opinion, Ebrima Colley ak Jamano, they have to get in the team right away. Man, loolu laa gëm. And for the simple fact that they have been playing together for a longest time, that chemistry is there. So amee Jamano ak Ebrima Colley ak Musa Barrow, Hamza Barry, Alasana Manneh, Ali Sowe, Mbye, I think ne Gambia mun naa génne something very positive. So if you have Yankuba on the bench, Yankuba su ñëwee anytime in the second half, ku mun di face da ngaa am problème, because da fekk that particular halfback xëy na yaa ngi xaw a sona, su ñëwee daf laa pompe, da ko mooti.
Absolutely.
Da ko mooti. And dema soo bàyyee xel game bi si ending bi, Yankuba was cramping, mu ngi start di cramp. Mbye, Yankuba xale la tamit. Yankuba is a kid, so dañ ko war a manage. We have to manage him comme ni ñu ko play in Holland. Su play 55, 60 minutes, mu toog. So I think Yankuba should be our super sub. Musa Barrow, Jamano, Ebrima Colley, Hamza Barry, Alasana Manneh, Ali Sowe should be in that team. Yeah, yeah, man, I'm in for that, Mbye. I'm in for Jamano si left bi, Ebrima Colley si right bi, Ali Sowe up front, Hamza, Manneh. That's my take for Friday.
Mr Fall, bala ma indi ama baj waat rek, mu am lu nga xam ne démb jàngee naa ko si stade bi, si ñu nga xam ne rek ñoo nekkoon si media bi, amoon nañ fa international ama presse ñu bàyyee ko ama worldwide. Am na ñu nga xam ne waxtaan na ak gars yi foofu si biir match bu mu jeexee, after the game, ñu xool, because si match list bi ku nekk rek ni mën a xam player bi fan la moo play. Ñu bëri si ñoom nag lu leen surprise ñoom, ñu ne the age of Musa Barrow, lan la Musa di ut Saudi Arabia? Musa football am dafa passé Saudi Arabia. So ñoom li ñu wax mooy ne Musa should be right now in the English Premier League, because Musa lu mu wane démba ëpp na, ëpp na, ëpp na Saudi League.
Waaw, xam nga, these are things yoo xam ne it's very personal. Like, lii mooy loo xam ne Musa si boppam moo ko gënal boppam, because Musa xam na ne he's young, xam na ne he's good to play in the top five leagues in Europe. Moom xam na loolu. Ok, I also understand ne digganteem ak Bologna was not the best. Am na time digganteem ak coach bi dafa yaaxu woon ba nga xam ne all what Musa wanted mooy to leave. He want to leave parce que digganteem ak Thiago Motta dafa yaaxu yaaxu boo xam ne man am na loo xam ne maa ngi ko si xam, nit ñi xamuñ ko, bañ xam na lu ma wax. Diggante bi was so bad ne Musa has to leave. Okay, going to Saudi is a choice.
It's a choice. Musa could have gone elsewhere, but Saudi also, they put a very good package on the table for him. The package was very is very lucrative.
Mos doguma la, but I gis ne Bologna was stopping any transfer less than 8 million, €8 million.
I know, but I know. Moo tax may la am na lu ma si xam loo xam ne some fans xamuñ ko, waaye Musa's move to Saudi, su ko neexoon tam mun na koo bañ, right? Mun na koo bañ, waaye at that moment, was there any top team boo xam ne was ready to pay that asking price bi nga xam ne moom la Bologna di laajte at that time? Ndax amoon na team bu taxawoon pour fay ko? And all what Musa wanted is to leave, because su toogoon Bologna tamit du play, du play. So he wanted out of Bologna, and maybe, I'm not saying ne loolu moo am, maybe loolu moo gën a push Musa to go to Saudi. But going to Saudi as a young player is entirely Musa's choice. Xëy na nekkul his first choice. He would have loved to go to England because xam nga there were links to Fulham and some other clubs, but maybe there was nothing loo xam ne was concrete. So going to Saudi, am na loo xam ne moo si laxasu, but at the end of the day tamit, it was Musa Barrow to decide where to go, because su ko neexoon tam mun na moo stay in Italy, but su fa stay woon tamit du ko enjoy, because coach bi was ready to move without Musa. So it was good to go somewhere foo xam ne you will feel happy and play football, and I think that was important.
Yeah, Mr. Fall, démb nag, démb dafa mel ni ama all these international scouts dañ teg seen bët si kii di Musa Barrow, waaye it will not be easy pour war a loxoti Musa foofu si biir Al Taawoun right now, because ñooñu tamit luñ gis démb lu Musa wone, because démb am na ñu nga xam ne ñu doon laaj Musa Barrow bu nekk si plane bi kan mooy seen numéro 10 bi, waaye démb Sénégalais yi ci boo xam ne ma ne digga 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 gaay seen numéro 10 bi, non, kii c'est vraiment dafa garaaw.
Xam nga
Musa démb dafa wone lan moo tax mu nekk top the field player si national team.
Waaw, mais xam nga football dafa uteeg yow mu jaay bitik. Football du loolu. Football, yow player bi mooy jaay boppam. It's as simple as that. When Demba Musa moom moo wone moom mooy kan. People bi suñ ne kii kii la, kooku la, but you have to perform on the pitch. He performed really well, and the media gis nañ ko, and he caught the eye of the media. Su nekkoon ne playwut lu baax, kenn du ko oo. It's not about wearing number 10 or number 6. It's about sa performance, and Musa perform fi nga xam ne man ku mel ni man fu ma ko xaar mooy dama gëm ne Musa dafa war di perform, and it's been a while Musa joxoon ñu lu mel nii. Moo tax démba ñun ñëpp dañ kontaan, because xam nañ ne Musa Barrow can do more than what he is giving us. So this kind of performance, su ko defatee against Guinea, na la leer ne dina am team yi dem start di wax ak teamam bi in Saudi. So I think yesterday, Mbay, Musa played really well, and he deserve all the accolades. Suma gars yi demaan nañ. Boy Mbay, yéen amu leen internet bu baax. Yeah, but just to say things the way they are, I think Demba Musa Barrow dafa sign. I think Musa Demba dafa sign trop. So maa ngi expect a better, in fact, a better performance sax than lu mu play against Senegal, against Guinea. Maa ngi expect, with Jamano coming in the team, I expect Musa to explode more on Friday. He has the potential, and I think he can do it. So we are all, xam nga rek, yesterday moom, démb moom, xam nga, we are all feeling down. Waaye right now we are okay. Football moo mel noonu. So our next match against Guinea on Friday, I think we are all looking forward to that game. Xam nga, we are all positive. Xam nañ ne am nañ the potential to do it. Guinea nag dañu overpower, and that can cost them. Yeah, because nit ki soo ko overpower, soo caaxaanee di nga mistake, di nga mistake. Te Guinea, in as much as am nañ good players, Guinea ëpp ñu good players. Ñu am nañ good players. We have very good players, and I think ne come against Guinea, I expect to see a better performance from the Gambia, and all the fans are looking forward by towards that game. Waaye Guinea suñ foogee ne ñoom dañu parel, Ñun tam right now we are wounded, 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 wounded people. You know, Sénégal dañu provoke. So we are coming all out against Guinea. You know, so mooy loolu daal. So man moom, Mbay, yesterday I was hot, but I wasn't disappointed, right? Comme nekku ne Sénégal dañ ñëw outplay ñu, xam nga, win ñu. No, we played well. We played really well, and xam nga, ñu am that red card, game bi change. So I will take that for now. But I want to see something. I want to see improvement against Guinea, Mbay. I want to see improvement against Guinea, and Tom na teg li nga xam ne rek mooy the best for Gambia, and I think su ko defee am nañ a big chance of winning Guinea, because Mbay, ba léegi 4 points is a possibility, 6 points also is a possibility, so we are still in it. Ñu ngi si biir.
Habib Fall dina dellu si, gis na internet bi la rek, waaye si ñun la. Ok, Habib.
Yes.
Moom doon wax dara rek mooy ne am na fans yoo xam ne ñu ngi laajte yan number lañ bugg a jaar pour call. It's true, ñun dañ ko miinal gars yi, waaye bu tey bi moom dañ koy ñëw dog léegi because dañ war a jëli kii di Mami Sira, egsi na ak teamam bi, dañ war a am exclusive interview, mu wax ñu yoon bi nu mu demee, naka la gars yi ñëwee, yan obstacles la def si yoon bi, pour Gambien bi yëpp déglu ko, Gambien bi yëpp déglu Mami Sira, kàddu yu moo wax, yan coono la am si yoon bi. Te nag ñun lu ñoo ñaan léegi baj, lu ñoo, ma ko waxtaanee baj, lu ñoo ñaan government mooy ñun bëgguñ xale yi dellu back home with land. Lu ñoo ñaan His Excellency President Adama Barrow mooy mu intervene waat for the third time. Xam nga intervene dafa xew. Intervene for the
He has to intervene.
Yeah, pour mu delloo xale yi through plane, dañ ko koo ñaan. I know ne gaa ñu ngi déglu, am na ñuy déglu ñoo xam ne jege nañ ko, ñu ngi koo ñaan te dinañ ko continuer di ñaan ba tournament bi jeex pour ndaw yi dellu ak plane back home to the Gambia, because xel meetu kenn.
Bay, déglu ma la de.
Mr. Fall, yaa ma dégg?
Waaw.
Yaa ma dégg?
Waaw, léegi maa la dégg, maa la dégg.
Waaw, ma ne lu ma la wax mooy ne dañoo ñaan njiiti réew mi, His Excellency President Adama Barrow, intervene na for the two times, na intervene for the third time, because intervene dafa xew jamono bi. Ñu Ñaan, bugguñ xale yi dellu, bugguñ xale yi dellu through this back way.
Dafa xew.
Dañ ko ñaan ngir Yàlla ak yonenti, as head of state, na try lu mu munti def mu defal ko Smiling Coast Fans Club bi ba Habib, gars yi ñibbi through flight, gars yi ñibbi through flight. Yeah, to be honest, dañ ko koo ñaan. Xale yi dañ sona si yoon bi, xale yi dañ sona si yoon bi, Habib. Ñu ngi koo ñaan président, ñu fi nekk, ministre mu ngi fi, na intervene moom it, na call président wax ko ne they are just 50 in numbers, nañu dimbale ngir Yàlla xale yi ñibbi ak plane, Habib.
Waaw, man I was, Mami Sira, man suma jarbaat la, so we were in contact. I was trying to know lan mooy xew, because ñun we are concerned Gambians. Depuis Sénégal maa ngi koo call di xam fu mu toll, lu xew. So lu xew noonu, Mbay, li nga wax mooy dëgg, government should intervene. Xale yi waruñoo ñibbi waat by land. 50 Gambian bariwut, nañ leen utal flight, ndoy ñibbi by flight. Yaa ma dégg? Loolu mooy dëgg. Ministre baa ngi fa, ministre baa ngi fa, Bakary mu ngi fa. Gis naa fa ñoo xam ne sax mosu ñoo bokk si football, te ñu ngi naaw toog sol kos. Gis nga Gambia de, you have to change things, we have to change. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi wàññi fancy Scorpions yi, yóbbu ñoo xam ne amuñ fa benn njëriñ, amuñ fa benn njëriñ. Ñu ngi, you know, loolu amul njëriñ. Nañ make sure ne cepe yi, they go back home with a flight. Loolu mooy dëgg. Ñoo xam ne you only see them.
Most. Yeah, even man.
Dafa am ñoo xam ne you only see them when Gambia is going to AFCON rek. Football yi Gambia amuñ si benn njëriñ. They don't even like football. But AFCON nañ dem toog front seat. Yaa ma dégg? So if you want to go to AFCON, use your own money. I say, yo, use your own money and go. Use your own money. Why they use the, come on, man.
Most, okay, even man sa démba, can you imagine, man go out the game.
Dégguma la.
Numbers. Yaa ngi maa dégg?
Steve, dañ am difficulties because maa ngi gis call yi, Mr Ba. Ba, yaa ngi maa dégg, Habib?
Maa la dégg.
Waaye sim na dañ am difficulties. Léegi li ñoo def mooy, because back home technicians yaa ngi call, sim na there is some difficulties. Ñu dog ko ñu sort out things because ñu leen si Mami Sira dañ ko am exclusive interview. Then from there dinañ dem si ministre Bakary Badji, interview ko exclusively. Honorable Sidi Ndiaye, di deputy speaker bu Gambia National Assembly, mu ngi fi. Ñu dem waxtaan ak ñoom. They do everything in their powers ba gis ne xale yi dañoo dellu ak flight. So ñu def programme bi rek, ñu dem def Habib. Habib, den dinañ la connect suñu eggee si Mami Sira, incha Allah.
Waaw, yow call ma, man maa ngi si town bi, yow call ma.
All right, thank you very much. Am
Mr Ba.
Am na.